أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الهادي النبي المصطفى الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقل لساني واحلل منه العقد واجعله شاكرا وذاكرا أبدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nuy bàyyi xel te di ñu topp foo leen mën a nekk ci àddina, ñoo ngi leen di nuyu, di jaarle sunu nuyoo ci jumtuwaayu xarale yi nga xam te ñooy yaatal sunu waxtaan yi ñuy am ak yéen te muy jotaayu koor. Ñu dellu si ci ñaareelu jotaay bi. Jumtuwaay yooyu mënees na cee tudd Al Islah TV, mënees na cee tudd Al Fuyudaat Al Xadimiya ak Ndindi TV, Ndindi Vision, ak bépp jumtuwaay boo xam te dana yaatal waxtaan wi ba njariñ li gën a mën a yaatu. Mbokk yi, xam ngeen ne sunu jotaay bu njëkk waxtaanoon nañ ak yéen ci ñaari mbir, te mooy weer wi di weeru koor, tuddee giñ ko tuddee shahru ramadan, ak jaamu Yàlla giñ ciy def, tuddee giñ ko tuddee soomu ramadan. Kon tey ci sunu ñaareelu jotaay ñu fas yéene dugg ci liñ tuddee surutu sawmi ramadan, mbir yi nga xamante ni kum nekk ci moom woor weeru koor dana war ci moom, ak yi nga xamante ni kum nekk ci moom, kum dajee ci moom su wooree weeru koor dana wér, ak yi nga xamante ni kum dajee ci moom woor da koy war te bu wooree dina wér. Ñetti mbir la, ñetti shurut la. Masab bi daa am lu ñu tuddee shurutul wujubi faqat, mooy mbir yi nga xam ne kum dajee ci yow woor kase moo lay war, waaye tegtaliwul ne boo wooree dina wér, te loolu daañu ko leeral buñ commencé détail. Ak yi nga xamante ni ko tuddee shurutu sixati faqat, yi nga xamante ni kum dajee ci moom bu wooree dana wér, waaye tegtaliwul ne, waaye nag tegtaliwul ne kum dajee ci moom rek mu ne woor war na ko, buñ ci toll yi daañu ko leeral. Ak li ñuy tuddee shurutul wujubi wa sixati maan, mooy yi nga xamante ni nag dafay boole, nga xamante ni yooyu moom kum daje ci yow woor dana la war, te bu la waree it boo ko defee niñ la ko digalee daañu àtte ci diine ni wér na. Incha allah taala loolu moo nekk suñu jotaayu tey. Su temps bi suñ ko temps bi mayee, buñ ca duggee ne daañ dugg ci mbirum yéene ak la ci aju incha allah taala. Suñu njëlbeen dañu xam ne la mooy shurut. Shurut mees na ca wax ñaari mbir. Am na boo xam te mufrad bi ñaari fatxa lay am, ñaan sharato, kooku dafa firi allaama, mandarga, ñu koy jamoo ashraat. Moo tax ngeen dégg al mutakallimina di wax wala ulama al kalaam yi ñuy wax ashraatu saa, jubli ci mandarga yi tegtali jege bis penc. Ci alquran da ngay fekk ca sootu Muhammad, fa ida jaa ashraatuha, yaani fa ida jaat alaamatuha, te mooy alaama mooy mandarga bis penc, bu dee ba mandarga yi feeñ. Maa ngi jéglu nag ci baat bi yooyu, damaa xaw a soj. Bi ci topp na mooy charte bi nga xamante ni moom fatxa ak sukkoon lay am, na ko charte boobu moom mooy jamono shurut. Kooku boo demee ci alwajis fi usuli fiqh, daf naa la charte buñ ko waxee mooy maa yatawaqafu wujudul xukmi wujudan sharciyan ala wujudihi wa yakunu xaarijan an xaqiqatihi wa yalzamu min adamihi adamul xukmi.
Boo demee al ihkaam bu al amidi moom it indi na ko noonu. Ba tey it téere usul yu bari ibaaraat yi mën naa wuute, mooy waxi ni mën naa wuute, waaye nag maanaa yi benn lay doon. Dañ ne shuruutu nangam, charte nangam, bu ñu ko waxee lañ ci jublu mooy loo xamante ni heure bu amee tegi rek àtte bi de mën naa am, waaye nag bu ñàkkee rek àtte bi day ñàkk. Heure bu ñàkkee àtte bi day ñàkk, waaye nag bu amee rek àtte bi mën naa am. Mën naa am nag, waxuñ ne heure bu amee rek àtte bi day am de, déedéet. Masalan tey buñ ne njàpp charte la ci wérub julli, luñ ciy déggee mooy bu njàpp amut de julli munta am ba wér, waaye nag nekkul ne heure bu njàpp amee bu ne rek julli day daal am, dégg nga. Waaye nag heure bu njàpp amee waxtu teew, su julli amee ñu ne wér na. Jàpp naa loolu war naa mën a leer. Ginnaaw loolu ñu xam ne li ñuy tuddee shurutul wujubi faqat. Shurutul wujubi faqat ci mazhab bi dañ koy xaaj ci ñetti xaaj. Li ñu tuddee al buluuq, li ñuy tuddee al qudra, li ñuy tuddee al xudur. Bu ci nekk daañu ko leeral incha allah. Shurutul wujub nag bu ñu koy waxee mooy mbir yi nga xamante ni ku mu dajee ci yow woor war na la, waaye nag ni ma koy xamoon léegi tegtaliwul ne boo ko defee mu wér. Comme ku mu dajee ci yow woor war na la, waaye nag tegtaliwul ne boo ko defee mu wér, loolu laneen la. Boo ko defee mu wér moom laneen la, des na yenn charte ci kanam. Bi ci njëkk mooy li ñu tuddee al buluux. Buluux mooy lan? Buluux dañu wax ne mooy koo xamante ni benn am na 18 at, comme ni ko ñeen ñeexalee ci masa bi, ñeen ñeen 16 at, ñeen ñeen 17 at, ay wax la rek, waaye mën nañu jàpp 18 at. Wa ilaa mu gént sëy ba mani yu tuuru ci moom, loolu moom góor ak jigéen ñoo ci am, même 18 at yi góor ak jigéen ñoo ci am. Wa ilaa mu sax karaw fu mu baaxoolul, fu mu baaxuwula sax, lu mel ni ci naq wala ci poqtaan, loolu góor ak jigéen ñoo ci am. Wa ilaa mu nekk ku gis dareeti mbërëg, loolu jigéen ak wéetoo. Wa ilaa mu ëmb ba tey, loolu jigéen ak wéetoo. Wa ilaa mu gis dareeti gësin, mooy dareet ji nga xam ne ko am doom moom la am, jigéen moo ko, jigéen ak wéetoo. Kon koo xamante ni nii yi mu wax ni nekk na ci yow, kooku lañu tuddee ku buluux. Kon bu ñu ne woor balaa war kenn mu nekk buluux, kon na nga ci déggee ne woor warul xale. Koor warul xale, loolu nga ci njëkk a déggee. Léegi nag warul xale, waaye ndax des na ko digal? Loolu bi ñu ko laajee imaam Malik, daf ne kenn du ko digal. Moo tax ba demee ca Mudawwana daa wax ne sa'altu Malikan ani sibyaani mata yu'maruuna bi siyaam. Nee na dama laaj Malik ne ko xale yi kañ lañ leen di digal ñu woor? Fa qaala ida xaadatil jaariya. Mu ne bu fekkee ne xale bu jigéen la de, bu nee ba mbërëg, ba gis mbërëg, te mooy bu nee ba am ba àgg ci baalix, mooy buluux ko mu waxoon léegi, su boobaa mas nañ ko digal. Waxtalamal gulaam, bu fekkente ku góor la it, bu dee ba gént, kon loolu mooy bu commencé dugg mag, mooy bu dee ba moom it àgg ci buluux googu. Nee na Malik qaala mu ne wala yushbihu siyaamu fi hada salaat. Nee na àtte bi te mooy li ñu waxoon ne xale loolu ci buntu julli dañ naan xale dañ leen di digal bu ñu amee 7 at ñuy julli. Bu ñu demee ba fukki am ba am 10 at nag, buñ lànkee ñu caw ci wàlleen ay yar. Bu ñu demee ba àgg ci bëlux nag, buñ nangu te julli nag, kooku ñaari àtte dafay tege, mooy àtteeb ku ko nangu, ku ko ñàkk nangu bu pare weddi ko neen moom warut, ñu jàppee comme ku mu tat, wala koo xam te ne sax naa lu war la waaye nag moom daa bañ te amul benn gànt, ñu tuubal ko sa dànk ñu rek. Ginnaaw bi nga xamante ni loolu xëy na jamono dana ñëw ñu def ci ay waxtaan ñu ci aju. Mu ne àtte boobu nag, maa ne àtte boobu bu fekkente ci koor la, kenn du ko wàcc ci xale, maanaam àtte bi dañ koy di ko ci yar Ci bi mu am 7 at di ko digal, su bañee ñu di ko xaw a forcé, bu dee ba am 10 at bu bañee ñu di ko caw cawal ay yar, déedéet. Lu tax mooy julli moom ay effort la, ay mouvement la yu ñu xam ni laaju ñàkk lekk, laaju ñàkk naan bu yàgg. Bu fekkente ne koor na moom dafa laaj ñàkk lekk ab diir bu yàgg, ñàkk naan diir bu yàgg. Su boobaa nag léegi lu mel noonu Maalik nee na kenn du ci forcé xale. Te loolu am na ñu bari ñu ko wax ci masab bi, donte am na ñoo xam te ni dañoo jàpp ne xale des na ko forcé ci di ko woorloo, rawatina bu ñu wóoree ci ne woorloo ko du ko lor. Su ko defee ñaari moo li ñu tuddee alqudra, kon loolu mu àcc buloo. Ñaari moo li ñu tuddee alqudra. Alqudra mooy kàttan, mooy am kàttanu woor. Kon ku ñàkk kàttanu woor kooku woor waru ko, ku ñàkk kàttanu woor kooku woor waru ko. Ñàkk kàttan nag ñaari mbir la, lu ñu tuddee al aajis mooy lot. Ñàkk kàttan ñaari mbir la. Daal li ñu tuddee am ku ñu tuddee al aajisu xaqiqatan, ko xam ne dafa lot ci dëgg-dëgg moom, te kooku mooy ki nga xam ne dafa feebar ba médecin yu maanu te wóor wax ne kii mënut a war, bu waree ñàkk bakkanam xañ na ci. Kooku moom aajis la xaqiqatan, daa lot ci dëgg-dëgg. Am koo xam te nag aajis la ci xukman, moom du aajis ci dëgg-dëgg de, du lottu ci dëgg-dëgg, waaye nag dañ koy àtte àtte ku lot. Mees na ko def ñett. Ki ci njëkk mooy al murdia. Murdia mooy kuy nàmpal, jigéen ji nàmpal. Jigéen ji nàmpal su fekkente ne ragal nañ su wooree du am soow, su ko defee doom ji mën naa loru ci ñàkk nàmp, kooku dañ koy àtte àtte ku lot. Kon nu muy def? Kooku dañ naan ko doo woor. Ab àtteem insha Allah taala dana gën a ñëw ci biir waxtaan wi. Malik laaj nañ ko ci Mudawana ci biir xëy na fii sax du bërëbam, waaye dañ ciy junj rek. Malik laaj nañ ko ci Mudawana lan la wax ci koo xamante ni dafay nàmpal. Mu wax ne kuy nàmpal de su fekkente ne ragal na doomam du woor, waaye nag day leele. Te it su fekkente ne doom ji nangu naa nàmp ci kaneen, nangu naa nàmp ci kaneen te mu am lu mu ko fayalee ba tey da koy fayal te moom mu woor. Loolu xëy na daañu ci ñëw ci biir ci barabam insha Allah taala. Kooku mooy ki njëkk ci ku lot ci àtte. Ñaari bi mooy ki nga xam dafa lot ci àtte ba tey, mooy ko xam dafa ëmb. Ku ëmb moom su ragalee lor moom jëm bopp mbaa mu ragal lim ëmb loru, kooku du woor. Te it fan yi nga xamante ni moom la wóoru, fan yooyu bu koor gi jàllee da koy fay, waaye nag kooku du leele, comme ni ko Mike waxee ci biir mu dawan bañ ko laajee moom it. Moom it mu ñëwee ba ci biir àtteem daañu ko gën a leeral. Ku ñaareel ki mooy ki nga xamante ni dañ koo forcé. Kuñ forcé naan loo ko mbaa ñu forcé ko lekk loo ko ci biir wóor weeru koor te mu wooroon, te ñu ko forcé àgg nañ ci caay-caay foo xamante ni liñ ko forcé bu ko defee àttan nañ ko rey, kooku du woor, day dog. Te bu noppee bu génnee foofu ci jàmm bu ko jeex mu fay benn fan. Ba tey moom it ñu ko laajee Malik ci biir mu dabana, loolu mu wax noonu moom la tontu. Niki noonu ku màggat lool ba nga xamante ni ragal nañ ci ne bu lekkee mën na, bu wooree mën naa faatu, ba tey it kooku du woor, kooku du woor, day leele. Ñooñu ñëpp seeni àtte incha Allah taala daañ ci dugg ci biir masab bi, daañ ci dugg gën cee leeral ci biir waxtaan wi ci yeneen jotaay ci sunu kanam. Kon loolu moo aju ci wàllu xudra, wàllu kàttan, am kàttanu woor. Kon ku am kàttanu woor mooy ko xamante ni yii mu wax yëpp mucc na ci, ëmbut, nàmpalut, forcé luñ ko, forcé wuñ ko, feebarut, te teyit màggatut màggat gu koy tee mën a woor. Koo xam te yooyu yëmatul nekku ci moom, ko lu ñu tuddee ku am kàttan. Dégg nga, ki tam mooy ki ñu tuddee alxudur, mooy ku teew ci këram. Ku Teew ci këram mooy koo xam ci tukki boo xamante ni mat na li ñu tuddee masaafatul qasr. Ndax lislaam dafa am espace boo xamante boo fàddu sa kër lu toll noonu, dañ naan la yow kat sa tukki bi tumuraanke mën na laa gaar, kon oyofal nañ la koor, mën ngaa bañ a woor. Koo xamante ne dafa tukki ci espace bu toll noonu, may nañ ko mu bañ a woor. Alquran nee na faman shahida minkum shahra falyasumhu. Képp koo xamante ni fekkee na weer wi wala weer wi teru na te fekk ci biir këram, na ko woor. Am na ñoo xam ci loolu lañ ci déggee ci masab ñu ne faman shahida mooy képp koo xam ci weer wi bi mu dugg si moom dakaa fekk biir këram. Ndax baatu shahida day firi léeg-léeg li ñu tuddee xadar, maam teew, teewe mbir. Te par exemple dañ naan diw, ñu ne shahida badran, inna fulaan shahida badran, mooy nit nangam de fekk na Badar. Dégg nga, ñu ne kon baatu shahida day firi teewe nangam. Waaye ba tey bu fekkente ne ñoo taxaw daal ni de shahida gi jubluwuñ ci ku fekk ku weer wi dugg si fekk sa kër, waaye liñ jublu mooy ku weer wi, ku gis weer wi wala ku ko teewee ci kaw suuf te saatu yi jiitu tey ci kawam. Ba tey ñu leen ba tey beneen ay dane wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Képp koo xamante ni dafa lott ci woor, mooy daa ñàkk kàttan, te da ko war a mooy dafa feebar, daa feebar mbaa mu amee àtte ku feebar, man kaana maridan wa ilaa sax na mu tukki, muy mu fàddu mu tukki, aw ala safarin, wala mu ne ci ab tukki, aw ala safarin, su boobaa nag fa iddatu min ayaamin uxar, na jàpp ay bis, mooy bis yi nga xamante ni moom la dal ci, moo ko moom la tëdd feebar, mbaa bis yi ko fekk ci tukki, na leen jàppee muy idda, na leen lim ginnaaw bu weeru koor wi jeexee mu fay bis yooyu, bu weer wi jeexee mu fay bis yooyu. Kon loolu moo aju woon ci li ñuy tuddee shurutul wujubi faqat. Kon da ngay gis ne kon ñett yi ma wax mën naa dajee ci nit ñu ne woor war na ko, waaye nag bu wooree du wér. Lu tax loolu? Masalan am na waa ju nekk nii joo xamante nii moom baaliix la, am na 20 at, ñu ne waaw, dara jotu ko, feebarut, góor la, mi ngi ci digg kàttanam, feebarut, dara jotu ko te mi ngi biir këram, ñu ne waaw, ko matal sàrt yi tax woor war nit, waaye nag du ab jullit, ndax kooku bu wooree dana wér? Déedéet, bu wooree du wér. Gis nga kon kum dajee ci moom koor war na ko, yii nii kum dajee ci moom koor war na ko de, waaye tegtalewul ne kum dajee ci moom bu wooree dina wér. Waaye nag ci kan lay dajee koor war ko te ba pare bu wooree dina wér, kooku mi ci kanam danañ ko leeral. Ñu ñëw ci ñaareelu sart yi, li ñu tuddee shurutu sixati faqat, mooy mbir yi nga xam ne ku mu dajee ci yow soo wooree dina wér, ak doonte nag mën naa am te mën nañu dajee ci nit nag ba pare te woor du ko war, te loolu dinañ ko leeral après insha Allah taala. Bi ci njëkk mooy li ñu tuddee al islam ak njullit. Yooyu ñaar la ba tey yi nga xam ne ku mu dajee ci yow soo wooree dina wér, yooyu ñaar la. Benn bi mooy al islam, bi topp mooy azamaanul qaabil lil sawm. Ñaar yëpp daañu leer benn bu ci nekk bu ñu koy xelal lañ jublu. Al islam mooy ab jullit. Kon ab yéefar su wooree du wér, waaye nag tegtaliwul ne ab yéefar woor waru ko. Ah kay, woor war na ko su fekkente ne yi ñu waxoon léegi, ñett yi ñu waxoon léegi, su fekkee ne daje nañ ci moom, woor dana ko war. Waaye nag li ko woor di war war, su wóorut, su wooree du wér. Te ñàkk waram googu it ëllëg yomal xiyaam, borom xam-xam dañ ne sunu borom daf ko koy mbugal ziyaadatan ala iqaabil kufri, da ko koy mbugal dolli ko ci mbugalum ku weddi gi mu weddi Yàlla borom subhaanahu wa taala. Ndax mazhab bi ñoom dañuy jàpp ne alkuffaaru Muqaatibuuna wala muqaatabuuna bi furu'i sharia, ñoom dañoo jàpp loolu, ñoom dañoo jàpp ne yéefar ñi li ñu tuddee alxitaabu taklifi dafay dal ci kawam, àttey diine yi dafay wàcc seen kaw ñoom yéefar ñi. Donte nag bu ñu ko defee du wér, parce que balaa nit a mën a def benn jaam Yàlla muy wér, dafa nangoo, dafa nangu, dafa tuub ba pare, dafa nekk ab jullit ba pare. Dégg nga? Ñaareel mooy na nekk ci jamono boo xamante ni azamaanu alqaabilu li sawm, na nekk ci jamono boo xamante ni dañoo nangu ko ci woor. Bu nekkee ci jamono boo xamante ni paramètre yuñ kenn mu di ci woor, ba tey bu wóoree du wér. Masalan koo xam ne dafa woor yoomu chàkk, mooy bis boo xam ne dañuy sikk sàkk ci weeru koor la bokk wala bokk ci loolu, incha allah taala daañ ci ñëwaat ci sunu jotaay yi di ñëw, ban bis la ak yu mel ak nu ko masa bi déggee ak yeneen masaahib yi ci des na naka lañ déggee yoomu chàkk boobu. Wa ilaa ki nga xamante ni dafa woor, ndax yow mu chàkk am na nu ñu koy wooree mu wér, loolu bu ñu ci agsi daañu ko détaillé, daañu ko gën a leeral. Waaye ku ko woor ngir di lémtule mën naa mu bokk ci weer koor, kooku moo tax may wax. Wa ilaa sax ñu bàyyi bis boobu, waaye nañ jël yowmul iid, bisu feet, yowmul aay mooy aayaat yi, feet yi, bisu tabaski, bisu kori, ku leen woor du wér, ndax dañoo doon bis yoo xam ne dafa araam ku ci woor, te bépp bis bu araam ku ci woor, ku ci woor du wér. Dégg nga? Kon te yooyu yëpp daañ leen leeral ci biir biir, xëy na fii mënut a ñàkk ñu waxtaanee leen ngir ñu mën a xam yi tax mbir yi tax nit ak koor a mën a wér ak yi tax nit koor war ko, yooyu rek moo tax ñu di ko leeral. Kon ñaar yooyu bi ci njëkk mooy al islam, mooy nit ki nekk ab jullit. Kon ku nekkul ab jullit woor war na ko su mbir yu njëkk yi, at yu njëkk yi njëkkoon wax, ñett yi njëkkoon wax, su dajee ci moom woor war na ko. Waaye nag comme nekkul ab jullit, li ko woor de war war bu wooree du wér. Kon pour wooram wér faaw mu nekk ab jullit. Waaye nit ki pour wooram wér faaw mu nekk jamono juñ ko digal mu woor. Waaye bu wooree bis boo xam ne dañ koy tere ko woor, lu mel ni bisub feet, bisub iid, bisub kori mbaa bisub tabaski, su wooree su boobaa koor ga du wér, koor ga du wér. Ñu ñëw nag ci tomb bu mujj bi, te mooy ñu tuddee shurutul wujubi wa sihhati maan, te mooy mbir yi nga xamante ni kum nekk ci yow de woor war na la, waaye nag boo wooree mu wér. Mbir yi nga xamante ni kum daje ci yow woor war na la, te soo wooree dana wér. Kiñ ci njëkk a tudd mooy al aql, li ñu tuddee am xel. Yooyu nag bari ñoo démarré ñeenti mbir lañ, asafala ñetti mbir la bokk. Bi ci njëkk mooy al aql, bi topp mooy naqaau min damil xaydi wa nifaas, bi ci toppaat mooy duxulu waqti sawm, dégg nga, wala duxulul waqti li sawmi ramadan. Al aql mooy lan? Mooy am xel. Képp koo xamante ni amutum xel, kooku woor waru ko, te bu wooree du wér. Ku amutum xel ku ne woor waru ko te bu wooree du wér, dégg nga, mooy ki njëkk. Kon ab dof woor waru ko, te ku yoroon sab dof bisub koor ñëw nga tënk ko bañ ko jox lekk, bañ ko jox naan dama kaa woral tey, woor waru ko, te woral gi nga ko waral kat taxut mu wér, taxut mu wér ci diine. Nekk noonu koo xamante ni dafa xëm, xel mi daa dem, kooku woor waru ko, te su waree du wér. Képp koo xamante ni dafa xëm te bi mu xëm xëmmilikut ba asamaan set, kooku kooram wérul, bis boobu da koy jàpp, waaye nag da koy fay après. Lu tax? Xadis da ne man lam yubayyiti siyaama fala siyaama lahu, képp ku fanaanoo wut koor amul koor. Loolu moo tax ci masa bi ñu boole yéene ci faratay koor, donte wuti nañ ci ñenn ñi, te loolu daañu ko leeral ci bërëbam insha allah taala. Loolu moo tax imaam Malik radiyallahu taala anhu laaj nañ ko ci àttee ku xam. Waa ji daa laaj imaam Malik ci Muwatta Ne ko waajoo xam ne dafa xëm ci bëccëgu weeru koor, ginnaaw bi ñu amee ay fan mu doog ximiliku, ndax day fay bis boobu wala du ko fay? Imaam Maalik ne ko su fekkente daa xëm ci njëlbeenu bëccëg gi ba ca léegi ba ca guddi ga, day fay bis boobu. Kon àtte boobu mën naa ci wax ñetti àtte rek ñu romb ko ba ñëw ci barabam insha Allah taala gën kaa leeral. Te mooy ki nga xam ne dafa xëm ba ci bëccëgu weeru koor gi mu yeew, nga xam ne moom daa fanaanoo xëm mbaa daa xëm bi koor gi di dugg si ba ci bëccëgu weeru koor mu yeewu, kooku day fay bis parce que fanaanoo wut koor, te it bi jamonoy koor di tàmbali dakaa fekk ci biir xamam googu. Ak ki nga xamante ni fanaanoo na koor waaye nag li ëpp ci bis bi yëpp da koo xam, ak ki nga xamante ni moom bis bi yëpp da ko boole xam. Ku mu ci ñii day fay bis bi mu xam, dégg nga. Léegi nag ki nga xamante ni fanaanoo na koor ba xëy suba woor, bi mu wooree ba midi mu xam, ñaari waxtu ñetti waxtu mu ximbaliku, kooku kooram yàquwul, day continuer, dégg nga. Bu ñëwee ba ci bërëb bi, bu ñëwee ba ci biir daañ gën a leeral li aj ci wàllu googu insha Allah taala. La mooy dali ci ne ku xam koor waru ko. Alxuraan daa wax ne man kaana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxar. Képp koo xam ne dafa feebar, kon ku feebar ko ne yow amoo kàttan woor, te xëm xeet la ci xeetu feebar yi, kon kooku amul kàttan woor, kon woor waru ko. Comme woor waru ko nag digaluñ ko ko, te daa bokk ci charte yi tax bu wooree mu wér mu ànd akum xelam, te jamono bi mu xam daa tàqali ko xelam. Atteb kooku na bokkut ak atteb ki nga xamante ni daa yéene woon woor waaye nag daa nelaw ñetti fan yu toftaloo, nga xam ne moom daa nelaw rek, nelaw kese la def, nga xam ne xamut, mi ngi yëg sagoom waaye day nelaw. Ñoom ñaar bokkuñu àtte, dégg nga. Kooku moom dañuy jàpp ne koor war na ko teew, kooram wér na. Bokk na ko xam ne daa xam, koo xam ne daa jékki-jékki rek ñàkk pression, ñàkk waayoom, nelaw ñetti fan, kooku ba tey àndu xelam. Bi ci topp mooy dañuy tuddee an-naqaa'u min damil hayd wa nifaas, mooy mucc ci ñaari deret yi, mooy set wicc ci ñaari deret yi, dereeti mbërëg ak dereeti gësin. Jigéen moo moom at yooyu. Jigéen ci biir weeru koor bu ci gisee deret mbërëg dañ naan ko jàppal yidda, bul woor. Weeru koor bi jeexee, bis yi nga gis daret, bis yooyu ngi jàppeen fay leen. Léegi kon jigéen bu gisee mbërëg ba pare woor, kooku kooram baaxut, te tey du tee dana fay bis yi mu woor, parce que ba mu gisee daret la ko koor ñàkk a war, te comme te waru ko, waaye bu ko defee du wér. Xam nga am na ñoo xam te koor waru leen waaye bu ñu ko defee mu wér, waaye nag moom mi da kaa warut te bu ko defee du wér. Ndax ki nekk ci tukki koor waru ko, waaye nag su ko defee moo gën. Wa an tasuumu xayrun lakum, wala Alxuraan wax. Jigéen ji nga xamante nii dafa gis dereti mbërëg ci biir weeru koor, mu dem bay laab, waaye bis bi mu laab, bi deret ji commencé laab, mu dem dem ba gis li ñuy tuddee jufuuf, mooy affaire yi commencé di wow di fenn, nga xam ne day gis suufam di tooy yooyu, nga xam ne boobu mi ngi set. Mu gis ko, mu noppi kaa gis jamono bi nga xam ne jant baa ngi fenk, kooku it day war ci moom mu woor bis boobu, waaye nag bis boobu it da koy fay bu ko jeexee. Lu tax te mu waroon ko? Dañ naan ko danga ko fay ndax mën naa am kat bis bi, mën naa am kat bi jant, mën naa am kat bi jant bi fenk, maanaam bi waxtu koor di dugg, booba day dara ji setagut ci yow, te comme dara ji setagut ci yow, war la woon. Nga ne waaw, kon danga koy fay. Ñu ne waaw. Ñu ne ko waaye it li tax ñu war loola ko mooy mën naa am daree ji set na njëkk waxtu koor du jot, nga xamante ne kon bis boobu woor ko dala war. Gis nga, kon dañ ko digal mu woor, mu woor, ndaxte kat mën naa am bi daree ji set ci moom boobu waxtu koor duggagut, te su boobaa woor bis bi da koy war. Waaye bu koor gi jeexee dañ naa ko na fay bis boobu. Lu tax? Mën naa am kat Dareet ji njëkk kii ni ñu ko waxee, mën naa am kat dareet ji ci biir koor gi la daggee, maanaam waxtu jàpp koor jot na ba pare, dareet ji doog a dagg. Te comme jot na pare, dareet ji doog a dagg, kon bis boobu waru ko woor, te comme waru ko woor yi da ko war a fay. Yaakaar naa loolu leer na. Te àtte boobu mu wax it ci ku mbërëg ba tey, koo xam ne dafa gisoon dareet nifaas, ñoom ñaar ñoo ci yem, ñoom ñaar ñoo ci yem. Su fekkee jigéen ñi dafa gis dareet nifaas bi mu xëy suba, bi mu nee bay set, mu àndandoo ak fajaru koor, seetam ak seetam àndandoo ak fajaru koor, su boobaa dañ naan ko bis boobu na ko jàpp, na ko jàpp bu mu ci lekk. Lu tax ñu jàppaloo ko mooy mën naa am kat daree ji set na njëkk waxtu jàpp koor di jot, njëkk waxtu woor di jot, na yéene te jàpp. Lu tax mën naa am daree ji set na njëkk waxtu woor di jot, te su boobaa woor war na ko. Waaye nag bu koor gi jeexee na fay bis boobu. Lu tax mu war kaa fay te mu waroon ko mooy mën naa am kat daree ja jeexutoon njëkk waxtu jàpp di jot, waaye waxtu jàpp jot na lu yàgg daree ja doog a jeex. Te comme jeex na, te comme waxtu koor jot na lu yàgg daree ja doog a jeex, kon bis boobu woor waru ko ci te takaa war a fay. Kon nag moo tax dana woor bis boobu, waaye ba koor gi jeexee day woor beneen bis fayee ko bis boobu, ndax loolu moo gën a wóor. Li ci topp moo ñu tuddee duxul waqt li sawmi ramadan, maanaam kenn sañu te woor bis naa damay woor tey ngir ne tey la bisu koor, lu dul ne dañoo gis weer wi. Waaw, su fekk lu dul ne weeru koor daa dugg ci gàttal. Su fekkente ne daa doon bis boo xamante ni weeru koor bi duggul, nga ne damay woor weeru koor, déedéet, amoo koor. Maanaam masalan tey benn fan ci weeru rajab, ma ne waaw, yéen na ma woor suba koor farata, weeru koor. Dañ naa ma déedéet, amoo weeru koor. Lu tax amoo weeru koor? Mooy weeru koor dikkagul ba nga koy woor. Kon weeru koor weer la wu ñu ràññee, weer wu ñu ràññee nag kenn mënu koo woor di ko jiital, dégg nga, te kenn mënu ko woor te tàmbali si wut. Moo tax li tax ñu ne yow mu chàkk kenn mënu ko woor di ixtiyaar. Tey jii par exemple buñ ne woon tey jii la 29 fan ci weeru Shaabaan, ñu seen weer wi gisuñu ko, bañ ko seenu gisuñu ko ngir ne dafa niir, dafa niis. Yow nga xëy suba daal ne ah, suba de fas yéene maa woor ndax mën naa am suba la weeru koor. Nga daal di xëy sa woor ko ngir bëgg, ngir jàpp ne bu fekkente tey, bu fekkente suba la, suba benn fan la ci weeru koor, kon woor naa ko ngir ne ci koor gi la bokk. Su fekkee du benn fan ci weeru koor it, woor naa ko ngir naafila, dañ naan la koor googu de même bu wóoree ne bis boobu sax ci bisu koor gi la, du tee bu weer wi deeyee da nga koy fay. Ndax lan? Mooy da nga kaa woor te amoo ci yaqiin ju mat sëkk, te kenn jaamu Yàlla kenn du ko teg ci kaw ay tàndali. Kon loolu mooy charte bi nga xam te moom mu mujj. Kon kenn du mën a woor weeru koor njëkk weer wi di feeñ. Tey njëkk weer wi di feeñ, woor weeru koor warul kenn. Su ko defee kon xam naa foofu la ñuy taxawloo ba ñëwaat ci yeneen tomb ba keroog ñi jeexal lépp lu aju ci weeru wàllu koor. Ñoo ngi jégalu mbokk yi, xam naa ne li ñu amoon ci waxtu jël nañ lu ko ëpp, ndax 30 minute la ñu waxoon ne bëgguñu waxtaan wi di ko jéggi, te tofal nañ ci lu mat 4 minute. Ñoo ngi jéggalu baax di wax ne wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.